Seetaan seen télévision bi ngeen tàmm mooy suñuy Média TV. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag ci talaata ji ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen actualité du jour, muy fait divers, xew-xew yi nga xamante ne moom moo lëmbee jamono. Nakar ak tiis ak njaaxare bi ñu amee ci soxna soosu nga xamante ne moom moo dëddoo àdduna, di soxna Ajaratu Daba Boye, nekkoon ab gisaane bu mag ci suñu réew. Amoon ay jaar-jaar ci suñu télévision, mu doonoon ko ameloon askan wi njariñ ci ay waxtaanam, mu bari woon lool ay soppe ca la mu doon yëngatu, muy wàllum seet bi doon faral di jëfe ca Sen TV. Nekkoon nitu nit ñi, baax, tabe, yaatu, foo ko fekk mu ngi bégal askan wi. Ajaratu Daba Boye nekkoon ku oyofaloon àddunaam. Fu mu doon mujjee waxtaanal askan wi mooy ni mu doon jàngatee di pratiquer milieu bi nga xamante ne moom moo di art, milieu artistique. Soxna Ajaratu Daba Boye dëddoo àddina ca dibeer ci fanu olof, maanaam dimanche. Mu nekkoon ku yoroon avenir client am ca ay waxtaanam fu ñu ko gënoon a ràññee muy groupe Futurs Médias, TFM, Sen TV, suñu news. Ñu ngi leen di jaalee famille Daba Boye yépp, di wax ne àdduna yépp a ñàkk, du Sénégal yépp a ñàkk, te tis bi ak naqar bi ñu ngi koy bokk ñun ñëpp. Ñii ñëwaat ci fait divers bi, ab góor gu am 63 ans di mbubboo ni takku dar la, am fukki njaboot ak ñett, nekk ay tuut tànk. Góor googulee di kilifa di mbubboo ni ab takku dar la. Li ko waroon mooy yor kurusam, xiir ay njabootam ci yoonu siraatikal mustaqim, mais defu ko lu dul di escroquer ay taximan, di jël seeni xaalis ak di yor. Dem na sax ba yor journal boo xamante ne sax journal policier la, ci lu doy waar. Ñi ñëwaat ci actualité du jour selon suñu news yi, kii di Serigne Bara Dolly Mbacke, di kilifa di Abdou Bara Dolly Mbacke, xam na ni doomam ci boppam dafa am ab njuumte ci kanamu ki nga xamante ne moom moo di président de la République Macky Sall, ca ndaje ba mu ameeloon ci parti politique Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi. Abdou Mbacke Bara Dolly am na ay ndimbalu waajuram gannaaw ba mu amee ci turu ay mbokkam ñi ñu ngi jéggalu ñun ñëpp ci kanam ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall. Ñu jeexalee ca wàllum tiis ab naqar ba ñu amee fële ci diwaanu Kédougou, ab mariage bu soppeeku ab dëj, maanaam bànneex bu mujjee ab naqar. Mu nekkoon xat-xat, tiis, njàqare ak ŋàññi-ŋàññi ci ab ndaw bu tolloon ci 22 at, moom lañu faat faat bu ñaaw. Dañ ko rey, dañ ko jam paaka ci put. Ki ko def muy benn tuut tànk bu am 15 at moo def boobu lay ñaawteef. Moom ci ginnaaw loolu, tuut tànk boobu nga xam ne moom moo faat kooku di adolescent boobu, moom mu ngi mbubboo ne dafa juum, ab njuumte la amee woon, ndax dafa yaakaar ne âge bi mu am caabi du ko féete ginnaaw. Mbokkee xarit ak naataango yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje ba ëllëg ci bile waxtu, incha Allah. Jërë ngeen jëf.